Mbokku téléspectateur Mourchid TV, ñi ngi amaat mbégte di leen dalal ci seen émission Parl'Art. Tey nag ñu am mbégte bu kawe di waxtaane tey ci wàllu mbind, mbind boo xam ne si ab taalibe ak borom pas-pas dëgg-dëgg moo ko naal, muy téere bu am solo, mu tuddee ko Yóbbalu Murit bu Namma Dëggal. Mbokk moomu mooy sunu mbokku Alxaaji Jibi Sëy. Mu mel ni tey ci téere bi lim ciy naal moom mooy jaar-jaaru ak njàngale sunu maam bu baax boobu nekk ci Touba, di maam borom Touba. Mu mel ni tey émission bi fi ñu ko tànnee aussi am na solo, ndax ñi ngi dëgmal ci màggal di ci màggalu Touba bu 2014, du bis bu rëy boo xam ne si àdduna bi yépp ñu ngi koy xaar, te sunu maam borom Touba sos ko ngir màggal ci dëgg-dëgg sunu borom. Mu mel ni Jibi, dañu am mbégte di la dalal fii ci Mourchid TV ci ñaari yëf. Ñaari yëf moom mooy li nga def, pas-pas a ko lal, paste fa ko lal, ndax xëy na Yàlla bind nga nekk ndaw, waaye mu xiir la ci nga bëgg a dëgg-dëgg li nga xam ci sa jaar-jaaru kilifa, nga fexe ba tasaare ko sa mbokku pas-pas, mbokku taalibe yi, àdduna bi yëpp yëg ko, nga naal ko ci téere. Beneen bi mooy nga bind ko ci wàllu kàllaama wolof. Mu mel ne tey mën nañu wax ne bokk nga ci nga xam ne si dañuy def promotion langue boobu nga xam ne si tey dañu wax ne dafa tumuraanke, muy langue wolof. Dëgg-dëgg, El Hadj Jibi, bu fekkoon da ngay présenté wu dëgg-dëgg suñu waa mbokku téléspectateurs yi, lan nga leen di bàyyi xel ci dëgg-dëgg yow si sa bopp ak li ngay yëngu dëgg?
Jërëjëf sang bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci wax ju rafet ji nga jiital léegi. Di tàmbale suñu kàddu ci nuyu mbooleem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun ci télé bu màgg bi di Mourchid TV. Di leen sant itam ci dalal bi ngeen ñu fi dalal. Di leen sant itam ci taxawaay bi ngeen taxawu ci wàllu paysage médiatique bu Sénégal. Di leen ci ñaanal ndam, ndam loo xam ne dina kawe seen njort. Yomb na suñu borom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Su ko defee, buñ doon présenté wu nag, dañ naan as ndongo lu xeebu rek, loo xam ne daal pas-pasam lépp du lenn lu dul sàkku ngërëmal boromam ci léppam. Moom foofu lañ teg suñ dund, te ñu ngi ñaan bés bu ñuy ñàkk suñ bakkan biir, Yàlla nañ ko Yàlla defal muy am ngërëmam rek. Waaw, leneen li ñuy wax it mooy ay taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi jokk ci sang bu ñuy wax Cheikh Moussa Touré, moom it kilifaam di Cheikh na Cheikh Moussa Cissé, ñu gën koo xam ci Njàmme Daaru. Kooku nag mooy suñu buntu ci yoonu murid wi di yoonu Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon ci présentation bu gàtt, yaakaar naa mën nañ yemani foofu. Waaw.
Waaw, nga naal ab téere bind ko ci kàllaama wolof, daan di ñëw dëgg-dëgg lan moo la xiirtal ci wàllu boobu. Mais bu ñu ñëwee dëgg-dëgg ci baat bu njëkk bi nga teg ci kaw téere bi, muy Yóbbalu Murit bu nam ma dëggal, dëgg-dëgg ci kàllaama yooyu, lan nga ci bëgg a bàyyi lool?
Waaw, xam nga baatu yóbbal dafay baat boo xam ne bu am solo la ci diine. Ba ci wàllu aj màkk sax dinañ gis suñu borom ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, mooy bu ngeen di dem Màkka na ngeen yóbbalu. Waaye yóbbal yu gën nag pour aj mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Ndax la nga fay def yëpp la koy garanti pour mu baax, moom du da ngay dem ba màkk di ko fa lijjanti, waaye booy dem da nga koy yóbbaale. Su ko defee yu am solo di nga dégg ñaan Zadul Muslim, te boo ca demee lañ la fay defal mooy ay ñaan yoo xam ne jullit bu ko ñaanee mën na koo dimbali digganteem ak boromam, mën na koo dimbali ci diineem, dimbali ko ci àddunaam yu mel noonu. Su ko defee murit nag moom li nga xam ne it mënu koo ñàkk, ni nga xam ne ki aj Màkka bu yóbbaloowul ragal Yàlla, lépp lu mu fa def mënta am garanti, ndax garanti gi tax suñu borom nangu ko taqwa googu la. Murit itam tur la rek, waaye bu fekkee saadix googu di dëggal nekku ci moom, mën nañ ne li mu wut ci sëriñ mën na caa bañ a am dara, parce que dëggal gi moo koy garanti. Dëggal googee nag la ca mën a xirtal nit ki pour mu dem ca du dara dul xam-xam. Moo tax ñu ne téere bi ci xët wi ci kaw ñu def yóbbalu murit bu na ma dëggal, nga xam ne suñuy waxi bopp sax daanaka bariwu ci. Wax la yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam ci nan lañ koy toppee, nan la ñuy sàkkoo ngërëmam, ki nga xam ne itam yaakaar nga ko jaarale ko sa diggante ak sa borom ngir mu nekk sa wasila, lan moo ko war ci yow, yow lan moo war a war ci moom. Su ko defee ànd bi mën a tege ci loo xam ne fa muy teeree mooy ci dëppook sunna, te bés bu ngeen ca noppee it ngërëmal Yàlla mën caa tege. Loolu nag lañ dajale ci téere bi.
Dëgg la, am na solo liñ ci wax ci wàllu boobu, te mooy ni xëy na am na ay mbir yu am solo ci jàngale yoo xam ne si ku fa murid bu fa teg tànkam dëgg-dëgg, wala jullit bu fa teg tànkam dëgg-dëgg, mën nga mucc ci sa wàllu pas-pas. Mu mel ne aussi da nga ñëw ci beneen titre, ci beneen kii ci bunt bi nga wax ne jaar-jaaru ak njàngale bu Xaadimu Rasuul. Dëgg-dëgg lan moo wax waral dëgg-dëgg nga ñëw ci wàllu baat boobu, titre boobu aussi Ci ñuy gis ci kaw téere bi, lan moo ci wër, lu tax dëgg-dëgg jaar-jaar ak njàngale Xaadimu Rasuul, ak lan moo la inspiré ba nga ñëw naal téere bi?
Waaw, loolu moom du lu jafe sax, parce que nitu Yàlla bu fi jaar ba jàll, parce que ñi fi jaar ba jàll bari nañ, waaye bépp nitu Yàlla bu jaar jamono ba jàll rek, la la mën a dimbali ci moom ba nga mën a jëriñu ci lim fi sos, ci loo xam ne luy defar nit la ci biir ak ci biti, mooy benn nga gëstu jaar-jaaram, bi ci des nag mooy nga topp ay njàngaleem. Benn boroom xam-xam dafay wax ne ki nga xam ne nitu Yàlla la, Yàlla wooteloo ko, moo xam yonent la, moo xam waliyu la, bés bu noppee jëfee ay ndigalam, noppee bàyyi ay tereem, rey nañ ko, donte mi ngi dund sax. Fi mu ne yonent bi suñu borom dana ko woon balleex, lam ko jottuloo buñ ko toppul, lam ko jottuloo ci ñu war ko bàyyi buñ ko bàyyiwul, donte mi ngi fi sax, moom daa mel ni nekku fi. Waaye liy firndeel ne nitu Yàlla jëriñu nañ ci moom, topp nañ ko, mooy benn nga xam ay jaar-jaaram, su ko defee nga mën koo roy, ba ca desi mooy nga xam ay jàngaleem, su ko defee nga mën koo topp, parce que ñoom danga leen di topp ci liñ ne. Te loolee li ñu gën a xirtal sax ci ñu jël téere bi def ko, loolu ca la bokk, parce que gis nañ ñi nit ñi buuree jëm ci sëriñ bi, waaye ku buur jëm ci sëriñ bi ay ndigal ak i tere nga fay fekk. Ku la gën a topp ndigal yi, buum gi ko yeew ci sëriñ bi gën a dëgër. Ku la gën a woon ginnaaw tere yi, buum yi ko yeew ci sëriñ bi gën a dëgër. Waaye boo umpalee ndigal yooyu, umpalee tere yooyu, xamoo dara ci jaar-jaar yi, su boobaa it pour mën a topp sëriñ bi doo xam fooy jaar. Te it mën nañ la cee nax, parce que fi ne yoonu murid yaatu na, ku nekk nga ciy woote, te ñi ci teg seen woote fa leen ko sëriñ bi tegloo woon, boo ko doon na taxee na du bari. Maa ngi koy wax bu yàggul, nee naa dafa mel ni sëriñ si dara waru leen ci taalibe yi, mel ni taalibe yi rek la dara war. Fekk na taalibe li ko war bu ko defee te sëriñ li ko war defu ko, dafa mel ni njënd ak jaay, yow njëg ngay joxe, boo joxee njëkkee dañoo war a jël marchandise teg sa wax, waaye boo joxee njëg te dara ñëwul, rawatina sax buñ la koy dig ne la yow mal xiyaam, yow mal xiyaam wóoru. Waaw, yow taalibe boo joxee sa njëg, sëriñ bi fii la lay defaralee di tax nga jox ko sa njëg, ngay sant suñu borom ci biir ak ci biti.
Am na solo, mais da nga ne jaar-jaar, est-ce que jaar-jaar yépp nga tënk, wala boog lenn ci jaar-jaaram moom nga jéem a tënk ci wàllu, parce que gis nañ ne aussi sëñ bi fi mu yi mu jaar-jaar yi bari na, yi mu tukk bari na, est-ce que dëgg-dëgg téere bi matale na dëgg-dëgg jaar-jaar yi nga xam ne si?
Dafa am loo xam ne ci jaar-jaari sëriñ bi xam ko dafa mënta ñàkk, te dina tax buñ la laajee ci sëriñ nga mën a tontu fan la ganee jamono, mu ganee jamono fan la dalee jàng, ñan ñooy ay waajuram, fi mu jaar digganteem ak tubaab bi, dëkk yi nga xam ne sëñ bi sanc na ko, fi mu jaar yëpp ba nit ñibbee Tuubaa. Loolee duñ ñun sax suñu xam-xamu bopp lañ ciy jéem a indi, waaye dafa am koo xam ne bëkk néeg la woon ci Sëriñ Tuubaa, ñu koy wax sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana. Dafa bind benn téere bu tudd Irwaa u Nadim. Irwaa u Nadim googu daanaka tënk na jaar-jaari sëriñ bi lu baree baree bari. Léegi nag Irwaa u Nadim boobu lañ jël.
Binduñu ko ci arab?
Waa, ci arab la woon. Léegi nag ñun dañoo tuxal rek, moo tax boo demee ci biir téere bi sax dañoo wax ne jaar-jaari sëriñ bi ci saayir ñu tuxalee ko ci téere Irwaa u Nadim bu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana boobu. Daanaka lam fa indi lañ jël tënk ko ci xët yoo xam ne taxu koo bari noonu, nga xam ne ku ko yër rek boo siggee di nga ci mën a xam lu bari, ndax cosaan ba arab la woon, te arab fi ne faaw nga fer ijji, te itam baat bu mu ci wax ci arab war nga koo xam pour mën a xam li mu wax ci téere boobu lan la. Te loolee gis naa ne ñu bari gëm nañ sëriñ bi, bëgg nañ sëriñ bi, bëggoon nañoo xam la nekk ci téere boobu, te xëy nag arab bi gàllankoor la ca ñoom. Kon wax leen ko ci wolof nga xam ne danga koy jàng di xamal sa bopp mooy gën a yomb.
Ndax da nga saa comp ci téere ba li nga ci dégg ci arab nga ci nga sukkandikoo pour naal, wala boog da nga ko topp rek baat bu mu firi ci arab nga firi ko ci wolof?
Dama koo topp ci résumé, loo xam ne résumé lay doon, ndax da nga koy gàttal rek, lu mu wax ci lu yàgg nga jël teg sëñ bi fi mu jaar yu ay taarix yu am solo sax. Moom xëy na temps bi xaw a gàtt, waaye bukki yoon dinañ ci am ñu ci jukki yoo xam ne yu am solo.
Léegi ñu ñëw ci njàngale mi. Njàngale mi it yaatu na, lim bind tim laan ci téere kenn mënu ko lim. Diñu wax ne léegi tax ci téere bi da nga ci am ay si ay téere, ay njàngale yoo jël danga ci yenn ci njàngaleem nga joxe, wala bokk njàngaleem yi gën a fees, wala bokk di gën a jariñ nit ñi ci seen tarbiya, ci seen pas-pas moom nga jël.
Waaw, moo tax dañ ne sax boo demee ci biir dañ ne lenn ci ay njàngale Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, ndax lépp moom mënoo koo dajal. Fi mu ne ba ci téere yi njukkee sax du téere xam-xam yu sëriñ bi def yëpp lañ jël, waaye dañoo tànn yenn yi rek. Lim bindoon ci ndénkaan kenn xamu nu mu toll. Waaw, ci yoo xam ne fi mu ne ñu bëree bëri ci murit gi, xasida yi nga xam ne maddax la, mooy yi nga xam ne tagg la ci def, tagg yonent bi, jaar jaar yonent bi. Boo seetloo ñu bëri sax seen njàng foofu la gën a jëm, topp xasida yi durus rek baax na lool, waaye nag boo durusee xasida ba noppi, waxtu julli dana jot, farataak sunna war nga koo xam, njàpp dana jot, farataak sunna war nga koo xam, te Sëñ Tuubaa jàngale na ko. Loolee yëpp am na ci téere yum ne, te xëy na nañ buuree jëm ci yële, des nañ ko buur jëm ci yi.
Leneen li ëppaat solo mooy sëriñ bi su fekkoon mën a julli, mën a woor, mën a asaka, mën a aj Màkka, kon kenn du ko topp ci muridiya, ndax fekk na fi ñu ko mën te mënoon nañoo nekk ca loola te duñ dooni murid, ndax Laxdar yoo ngi fi, risaala mi ngi fi, yeneen téere ñi ngi fi yoo xam ne buñ ko jàngee mën a xam suñuy farata ak suñuy sunna ak yu mel noonu, duñ jar ñu nekk murid wala leneen. Waaye nag sëriñ bi bu nekkee sëriñ nga ñëw ne ko jox naa la sama bopp, dafa am lu war sëriñ bi sa digg ak moom. Loolu it Sëriñ Tuubaa jàngale ko ci téere bu mel ni Masaalikul Jinaan, lu mel ni Nahju, lu mel ni Xoqal Bukaaw, ay Mulayin mun na wax di ay téere xam-xam yoo xam ne loolu ci sëriñ bi jàngale. Waaye gannaaw njàngale bi ci arab la ñëw, gàllankoor bi ma waxoon sànq ci Irwaa Nadim day daal di ñëwaat, ñu bëri dégg ñu arab bi. Donc foofu lañ dem jukki fa ay bayit yu ama am solo, indi bayit bi sax ci arab bind ko ci kaw, su ko defee indi tekk bi ci wolof. Noonu lañ ko toppee ci téere xam-xam yu bëri yoo xam ne bayit yoo xam ne daal jàpp nañ ne képp ku di murit ne gëm naa sëriñ bi war na koo mën a xam li ci sëriñ bi wax, ba boo nekkee ci loo xam ne sëriñ bi gërëmu ko nga mën koo xam, ndax am na genn kàddu gu koy tegtale. Boo demee ci Mawaahibul Xuddoos am na bayit boo xam ne bi ko sëñ Tuubaa di wax dafa giñ, dane waat lañ ci xam mooy billaahi wal billaahi wallaahi tallaahi, waaye dafa tëb billaahi tëb wallaahi ne tallaahi laysa yanfa'u sax shuhadaa inda xulooy ramsi xayrul hudaa. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñuy yoor sa biir bàmmeel dara du la fa jëriñ lu dul njub.
Mu mel ni kon dafa ci biir jàngale mi da nga ci tànn, li nga ci tànn mooy lu mat yóbbal pour taalibe, comme ni nga ko waxee, murit bu nam ma dëggal. Donc daal lépp donc njàngale bi dafa nekk ci yóbbal boobu.
Moo tax loolu benn xaaj la ci, dafa am xaaj boo xam ne dañ dem ci bëy di téere arab yi indi ko, mais beneen xaaj bi tamit dañ jël 500 njàngale yoo xam ne ñu ngi ko jukkee ci téere yi ku ñuy wax Sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, nga xam ne lim indi ci njàngale sëriñ bi, téere yi ñu jukkee boo ko xaymaa dana yegg 2500. Su ko defee ñu tànn ci 500 yoo xam ne ñoo ko tànnal suñu bopp, ndax da ko bind ci wolof naam, waaye nag wolof la bu ñu arabal. Xam nga wolof bu ñu arabal du képp ku jàng arab rek mën koo yër, waaye kooku miin nañ mbindam ba nga xam ne buñ ci sëggee am luñ ca for. Njariñ giñ ci gis nag moo tax ñu indi ko nag ci wolofu latin bi nga xam ne ku jàng tubaab, te daanaka réew mi ñi ci ëpp boo doon xayma ñi fer ijji ñi jàng tubaab ba leen ëpp fuuf. Te it boo seetloo ñu topp sëriñ bi it murit laa, Sëñ Tuubaa laa gëm di ko wax ak jëf, boo xoolee ñi ci ëpp it ñi ci fer ijji tubaab bi lañ gën a mën a liir. Te nag looy jàng lu ne jaare ko ci làkk bi nga nàmp daa gën a yomb, moo tax ñu indi 500 yu mel noonu yoo xam ne yu ama am solo te war a siiw. Te waxtaankat yu bari yi faral di waxtaan, dama koy faral di wax, nee naa fi ñuy waxee mooy xërloo taalibe yi, sëñ bi amul morom, sëñ bi nangam ak nangam, Sëñ Tuubaa nee na ku wékku ci moom mucc nga ak, waaye ku wékku ci sëriñ bi mooy lan? Boo ne ku wékku ci sëriñ bi mucc nga, da ngay leeral ne Sëñ Tuubaa nee na ku wékku ci moom nii ngay doxee. Su ko defee kooku xam ko mën koo topp, waaye Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, defal na suñuy mbir.
Daal aspect daal bi nga xam ne si day daaneel nit ñi, yow jàppoon ne njariñ la dëgg-dëgg. Li ëpp solo mooy jaar-jaar yi, comme daan topp dëgg-dëgg ci kilifa bi.
Suñu kilifa daf ñuy wax ne kuy daanu doo yëkkati kenn. Waaw, Cheikh Moussa Touré day wax ne kuy daanu doo yëkkati kenn. Waaw, ku yëkkatiwul kenn nag doo dimbali kenn. Waaw, moo tax.
Mu mel ne montre yu baax yëpp a bokk, parce que maa ngi léegi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy aussi mu naan il faut transformer l'émotion en synergie. Nee na ngay daanu di daan rek, fekk nag li ngay yéene sa kilifa nga def ko programme, liggéeyal ko liggéeyal ko suñu borom, moom moo lay mucc la. Kon donc loolu am solo la. Ñu ñëw nag léegi ci mbind mu wolof bi, mais bala nga ci ñëw ngu ñu may ñu, parce que téere bi nga ko bindee ba pare dem nga ba bërëb bu am solo muy Masaalikul Jinaan, nga gaaral ko fa. Moom ni ñu woonee ni wax naan cérémonie de dédicace, nga def fa benn point de presse bu am solo. Mourchid TV déplacé woon na ñëw la fekk la foofu, dénk la sunu micro, nga am ay kàddu yoo xam ne si moom nga nu dégtal. Boo nu mayoon nag ñu xool ko ba pare, bu ko defee nag ñu ñëw ci biir téere bi ci topp ko point par point ba ngir Yàlla, ci kàttanu Yàlla, li nga xam ne si moom moo ciy njariñ dëgg-dëgg te li nga ci mébétoon na def, ñu fexe ba nit ñi xam ko dëgg-dëgg ba mën ci jariñoo. Kon nag ñuy seetaan élément bi te ñëwaat incha allah. Baax na, kon ñu seetaan élément bi nga xam ne si moo nekkoon cérémonie de dédicace bi El Hadji Djiby Seye defoon fële ci bërëb bu mag ba mag, bërëb bu kawe bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, nekk fii ci côté zone B. Bisimilah.
Livre bi nag mu ngi ñëw ngir dimbali ndaw murid yi ngir ñu gën a xam luy murid, waaye itam lu fi sëriñ bi bàyyi, yan jàngat ak yan jaar-jaar la fi bàyyi.
Ndax tey lu ci ëpp, surtout ci ndaw ñi sax, xëttal nañ jëm ci sëriñ bi, te sëriñ bi ay jàngale la fi bàyyi. Su ko defee topp sëriñ bi, est-ce que sëriñ bi dama koy faral di wax baax na lool, sëriñ bi amul morom baax na lool, waaye sëriñ bi nag ay jàngale, ay digle ak tere la fi bàyyi. Ku la gën a topp ndigal yi, gën laa bàyyi tere yi, gën laa jege sëriñ bi. Te yaakaar naa buñ ko wiisee loolu rek la ñu war a wut si. Su ko defee ndigal yi ak tere ya boo ko xamul, topp gi du sotti. Xam gi nga koy xam nag moo la cay dimbali, ndax li ëpp ci ay njàngaleem Yi ci gën a siiw mooy yam waxoon ci arab. Yam wax ci arab nag, boo amul sëriñ bu la ko tekkil yu mel noonu, xëy na jote ca dana ca jafe. Ba tey ñu bëree bëri gëm nañ sëriñ bi, bëgg nañ sëriñ bi, waaye njàngaleem sëriñ bi dëgg-dëgg ñi ko xam ñu néew la.
Jaar-jaar ak jàngale Xaadim Rasul day dellu ci dund ak jàngale Cheikh Ahmadou Bamba. Livre bi nag dina tax ba murit yépp wala sax jullit yépp mën a xam valeur ak vertu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Waaye dañ koo tënk rek, su ko defee képp ku ci sëgg fi sëriñ bi jaar ci saayir lépp lépp lépp, ci gane jamonoom, ñi ko jàngal, dëkk yim jaar, li ko dalee ci ni ko tubaab bi sonalee woon ak résidence surveillée gaak ba mujjug sëriñ bi ci njaareem, lépp mi ngi ci biir téere bi. Loolu mooy jaar-jaar yi. Jàngale yi itam mooy li ma wax sànq ne jàngale yi ñu jëlee ci téere Sëriñ Alaaji yi, moom lañ indi lu mat 500 njàngale, dem ci téere xam-xam yi sëriñ bi def, bind ko ci arab, ñu jël bayit yoo xam ne yu ama am solo la, donte lépp am solo, waaye dañ cee tànn rek ndax téere bi yaatuwaay bi du ko maye, ñu tànn ca yu am solo yoo xam ne dañ koy indi ci arab teg ko ci suuf. Su ko defee di nga gis arab bi, gis li muy tekki ci suuf ba mën a jëriñoo dafa sëriñ bi jàngale.
Ouvrage bi nga xam ni El Hadj Djiby Seye moo ko bind te jagleel ko jaar-jaar ak jàngale Xaadimu Rasul, dafa ñëw ngir delloo si murid yi ci yoon te xamal leen liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Waaw, kon mbokku téléspectateurs yi, ñoo gisandoo élément boobu ñu fekkoon mbokk mi ci fële ca bërëb ba, mu gaaral ñu dëgg-dëgg li nga xam ne si moo dellu woon ci wàllu téere bi ak lan moo ko mébétal dëgg. Kon nag ñu ñëw ci biir mbind mi. Li nga tàmbali téere bi mooy presque jàngalem wolof. Loolu lan nga ci jublu dëgg? Est-ce que bu lu tax bàyyi woo rek nit ñi jël nga bind ko ci wolof, bàyyi nit ñi dem jëli ko jàng ko? Dafa mel ne da ngay bëgg a xam wane ni njàngalem wolof sax dafa jafe. Waaw, nga ne nit ñi ñu baree bari, taalibe yu bari bari to nasaraanam jàng, waaye est-ce que ñu taalibe yu bari bari aussi mën na noo jàng nañ wolof ba mën koo liifantu ba mën a jàng téere bi?
Waaw, loolu moom li tax ñu def ko du sax njàngalem wolof moo jafe, waaye dafa am njàng mu jiitu ci ñun, mooy njàngum français. Te français alphabet boppam la yor. Su ko defee wolof nag binduñ ko ci alphabet français, waaye ci alphabet latin lañ koy bind. Su ko defee ki jàng alphabet français moom bu ñëwee day yaakaar ne na muy liiree français rek noonu lay ñëwee liir ko wolof. Ba ci boo demee ci wàllu SMS yeeg ba ci Facebook, ni gars yi bindee wolof, alphabet français lañ koy bindee. Alors que am na koo xam ne mooy kilifa gi bokk ñu yilif ñun ñëpp, mooy état du Sénégal. Moom moo génnee décret ne wolof ñu ngi koy bindee ci alphabet latin. Donc moo ko waroon a sàmm ba nga xam ne képp ku bind lu jubut jubbanti la. Fi mu ne français ku ci def faute ci panneau publicitaire wala leneen xalaatoo ko. Te panneau publicitaire yaa ngi gis ñu ci def ay fautes yu doy waar sax ci wolof, parce que dara da koo sàmm. Te décret moo wane ne ñi lañ war a bindee wolof. Léegi nag gannaaw alphabet français jiitu na ci nit ñi, te it lii dañ ko bëgg mu dëppoo niñ ko yoxnalee, te xam nañ ne ñu bëree bëri xamuñu ko, moo tax ñu def ci presque 7 pages yoo xam ne li muy jàngale mooy alphabétisation, nan la ñuy bindee ak nan la ñuy liiree wolof. Jël ci ñaari page yoo xam ne dañ ko bind en français, jël yeneen 5 pages yoo xam ne dañ ko bind ci wàllu wolof. Nga xam ne ku jiitu ci ñaari page yi di nga mën a xam ne ah lii nii ak nii la booy bëggee xëcc mbir, ndax dafa am baat yu baree bari yoo xam ne dafa xaw a nuroo te nañ koy bindee mën naa bañ a bokk.
Ñu gis aussi ci biir loolu soppi nga dëgg-dëgg, fexe am nga ci ay effort, ay jéego yu am solo yoo def ngir fexe ba firi baat yi nga xam ne dañ ko miin ci téere nasaraan yi, lu mel ne préface, nga fexe ba wut baat wolof bu nu tollool ak yeneen yeneen. Maanaam loolu aussi dëgg-dëgg dan nga ci liggéeyee ba wëri baat yooyu ba wax dëgg-dëgg nan la tolloo ci wolof, ba ku koy liir yàgg a liir téere nasaraan yi dana xam ne lii kat baat bii kat nii la firi. Parce que gis naa ci baatu préface nga am noo ko tuddee, et puis introduction beeg yëpp daal ngay ñëw ci loolu aussi dëgg-dëgg bëggoon na.
Waaw, loolu moom liñ ci bëgg a wane rek mooy kàllaama bi nga xam ne mooy français, nga xam ne lu ci bëree bëri fi mu ne ñoom am nañ ko, waaye ñun tam wolof am nañ ko. Da ci am yenn baat yoo xam ne da ngay yaakaar ne sax wolof amu ko, ba boo ko soxlaa da nga koy àbbi ji. Yooyu nag xëy na am na, mais bu fekkoon am nañ volonté dekkil suñu làkk réew mi ba ci mathématique, ba ci informatique, ba ci lu mu mën di doon ci wàllu xam-xam, làkk moyen de communication la. Su ko defee loo soxla nag loo amul nga dem wut jéggaani ko. Fi ne am nay baati français yoo xam ne boo ko bëggee, boo xooloon cosaan ba dëgg-dëgg ci anglais lay bàyyi ko. Am na ci ay baat yoo xam ne ci arabe lay bàyyi ko, ndax culture yi ñoo war a ràbbaloo. Mais wolof bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu nàmp ko, lépp lu ñuy jàngal bu ca jaaree ca lay gën a gaaw. Loolu moom ñëpp ci dëppoo, ñëpp amul benn réew moo xam ne mën nañ na développé na wala am na fu mu yegg ci wàllu naat wala soqaliku tey sàqamee làmmiñu jàmbur.
Parce que perte temps la bu rëy rëy sax, ndax xale bi dugg école, balaa nga koo jàngal benn xam-xam, làkk nga koy jàngal ba noppi, te am na làkk bu mu xam boo xam ne moo jiitu ca moom. Kon su ñëwoon nga jàngal ko ci làkk woowa, day daal di ñëw rek nga dal ak moom di ko xamal xam-xam. Waaye da ngay teg fële sa làkku ndey, teg fële sa làkku baay, teg fële say làkki mbokk, jël làkk woo xam ne xamoo ay Victor Hugo woo Chateaubriand woo, xamuñ leen, nawuñ leen. Man ñooñu yomal xiyam sax bëgguma faa dajeek ñoom. Kon lu tax ñu bëgg ñoo forcer seeni làkk? Waaye làkk ba Sëñ Tuubaa nàmpoon naw ko lool, ba ci Sëñ Musaa Ka mi nga xam ne ku ne xam na ko ci woy sëriñ bi, woy yam njëkk a bindal sëriñ bi ci arab la ko bindoon. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa gis ko ne ko jub na lool, rafet na lool, waaye damaa bëgg nag soo may woy nga wéy ma ci loolu ci wolof. Boo gisee may woy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci arab, damaa bëgg ay mbokk buñ ko gisee xam ko. Man nag wolof laa, moom laa nàmp, kon nag boo may woy woy ma ci wolof. Moo tax mu daal di koy soppi yu mel noonu. Moo tax jàngee ci làkk woowu daanaka doon na am solo lool.
Dafa mel ne am na beneen xeex boo ciy def, ndax gis na ne ni nga firee baat yi nekk nasaraan nga firee ko ci wolof, defee ko ci arab bi. Arab yi baat yi léegi-léegi da nga koo kii noonu rek, am na yoo ci jéem a firi ci wolof, même ñoo xam si comme baatu badrin, da nga ko jàpp ci baatu boo ko kii xëy na ki jàppul, ku làkkul, ku déggul arab du xam dëgg-dëgg baat bi, mais da nga ko traduire noonu rek badrin ak yeneen i baat.
C'est que day am baat yoo xam ne noonu nga koy bàyyi. Mi ngi mel ni baatu sujjóot, kii julli ñu ne sujjóot na. Fi mu ne wolof yëpp xam nañ ne sujjóot moom lan la. Ëhlu badrin, fi mu ne ëhlu mooy njoñ, badr mooy badr ña fekk woon badar, xare badar ak yu mel. Mais boo nee ëhlu badrin, ñëpp dinañ xam ne mooy ña àndoon ak yonent bi fekkee xare badar. Moo tax doo aaja sax nga koy leeral. Waaye lu mel ni préface moom def ak jiital moo ma gënal foofu def ci téere bi ne préface, ndax téere la boo xam ne da nga ne ci wolof nga koy bind. Kon kay baatu préface moom da nga koy daal di sànni rek, ndax wolof indi na la ak jiital. Waaw, moo tax.
Mu mel ni ci wàllu téere bi nga commencé ko nag ci jaar-jaar yi, gannaaw ba nga dimbalee nit ñi ku sàkkoo lii, ku sàkkoo jàng téere bi mu xam dëgg-dëgg nan la koy liifantoo, jàngal ko ay baatu wolof, wan ko ci nan lay jaar ba mën a liifantu téere bi. Da nga commencé ci jaar-jaar yi, ci jaar-jaar yi ci tënk, lan dëgg-dëgg nga ci bàyyi gën a bàyyee xel ci wàllu téere bi?
Waaw, jaar-jaar yi am na nag passage boo xam ne moom neex na ma lool, mooy bi Sëñ Tuubaa nekkee Gabon, mi ngi ci téere Irwaa Nadim, moom indi nañ ko ci. Bi sëriñ bi nekkee Gabon dafa am benn waay bu ko diggoon butéelu misk, mooy parfum, ndax xam nga góor Yàlla yi ñoom moom dañuy bëgg xet gu neex lool. Waaw, parce que boo demee ci masaali sax boole na ko ci tegginu sikkar, tegginu tudd Yàlla da cee baax nga faranko lay jublu penk, wala nga toog mel ni kuy julli ba pare fa nga toog nag am xet gu neex. Léegi nag waa ji bi mu ko diggee butéelu misk da koo diggaale keneen, waaye sëñ bi nee na moom yaakaaram du ko wékk ci ku dul Yàlla, ndax ku dul Yàlla rek mën naa jéemtale, ku dul Yàlla it mën na laa dig ba noppi lam la dig du ko def. Waaye dig na ko butéel bi, moom it ma ngi koy xaar, xaaru ko daal, ndax yaakaaram daal ci Yàlla suñu borom la ko wékk. Far yaa ji indiwu ko, indiwul butéel ba ni mu ko diggee woon sëriñ bi nag dig na ko keneen, keneen comme ko dig nag gannaaw yaakaaram ma nga ca woon muy xuloog moom. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ña nga Gabon ca àll ya, waaye nag ci wolof yu leeru dara dara lañ doon xuloowee. Waaye sëñ bi nee na baatu wolof yooyu mu dégg rek ak gëj gu mu ko gëj a dégg daa mel ni ku ñibbi si sax. Waaw, xolam sedd guy ca loola. Loolu yëpp ngir wone culture ni mu amee solo ci nit. Fi mu ne am na ñun ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen gën fuuf, gën leen a baax fuuf, te fi ne boo leen waxoon wolof mu mel ni daa am da leen di merloo sax far. Te mooy làkk wi nga xam ne moom lañ la wax ba nga xam la nga war a xam lépp. Waaw, loolu moom passage buñ ci neex la. Leneen liñ ciy tënkaat mooy li ko dalee ci gane jamono sëriñ bi ci Mbàkke Bawol ba ni waajuram demee Saalum, xaw naa gudd, ba ni ñibbisee Kajoor, ba ni mu demee Mbàkke Kajoor ba nga xam ne fa la wooye yootu woote yoonu murit, jaaraat Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, sanc Tuuba, dem Mbàkke Baari, ba am fa diir bu gàtt leetar ya bàyyeekoo Ndar. Boobu ñu ngi koy ruuxaleeg tubaab bi, ndax boobu murit yi gëm nañ ko lool, te tubaab bi moom it colonisateur la, bu gisee ku mbooloo topp day yaakaar ne bu yàggee ci moom lay dal, ndax Maba Jaxu fekk na mu jaar feek ay Ahmadou Cheikh ak ñu mel noonu, ñu ne ko sëriñ bii nga ngay dégg ci Jolof moom ñee ñoo bokk pas-pas. Moom it ruuxale googu mu dem ba yaakaar ne noonu la demee, ca la convoqué sëriñ bi. Fekk sëriñ bi it ndigalal suñu borom lay xaar ba ci 18 ci weeru safar, ci la Sëñ Tuubaa wax ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatul Muxtaar fi shahri safar. Bis boobu moo dëppoo bisu màggal Tuuba, màggal bi voilà. Noonu lay demee ci ndigalal Yàlla, tubaab bi di ko jël si par force. Waaw, ñu daje tund Jeewal ba ni sëñ bi demee Ndar, bañ téye ko fa, conseil privé ba la mu fa décrété ci tappale, waaw, taqal ko loo xam ne jegewu ko sax, ñu ne nag faaw ñu tuxal ko. Ci lañ jëlee sëriñ bi Ndar indi ko Ndakaaru gi, dugal ko ci néeg boo xam ne xat na lool. Waaw, wax nañ ne bi ñu ubbee bunt bi sëriñ bi daa toog taxaw, bi ñu ko buuxee, bi mu jëlee tànk bi ràbb ko jam, nee da koo jam ba mu fël, waaye nee na saalituma fa de. Waaw, loolu yëpp pour wane jaar-jaar yi sëriñ bi jaar ci coono. Gannaaw bi mu bàyyeekoo Ndar, noonu lañ ko yóbboo Gabon, mu def fa at yam fa war a def, dellusiwaat, yóbbu ko Gànnaar, dellusiwaat résidence surveillée Thiéyène, ba nañ ko am indee Njaarim, tey ko fa 15 at yoo xam ne.
Résidence surveillée la nekk. Ba noonu la sëriñ bi ñibbee Tuubaa ci saayir. Loolu nag di jaar-jaar yoo xam ne moo tax boo seetloo fii, waaw, ci saayir, waaw.
Ci zaahir, mais zaahir ci zaahir waaye yaa ngi koy bàyyiloo xel daan na jaar-jaar yi ci zaahir la ñuy wax. D'accord, léegi nag dañu gis ñaari yëf, mooy ni jaar-jaar boo tudd lépp lépp day delluwaat ci li nga naal ci téere ci kii bu njëkk bi. Li nga wax ni daal yóbbal la jaar baat bi, liñ ci li nu gën a frappé, li gën a kii ci téere bi mooy foo tudd jaar-jaar rek da nga xam dëgg-dëgg ci biir jaar-jaar boobu ban njàngale la ci ab murit bu nam ma dëggal. Loolu aussi wax dëgg Yàlla neex na nu jukki bi, parce que doo tudd rek jaar-jaar bi na jaar na fi, mais njàngale mi. Mais beneen bi, waaw, beneen bi topp mooy xëy na esthétique jaar-jaar boobu moom moo ko bindal boppam, wax ne fi jaar naa fi, jaar naa fi, wala boog ñi mu doon àndal wala ñi mu doon topp ñoom ñoo ko naal ci ay téere nga sukkandiku ko, wala boog nit a nettali mu xam ci jàng la wala ci leneen. Yan mooy source yi nga basé wu dëgg-dëgg pour mën a di jaar-jaar yooyu?
Waaw, loolu moom dinañ sawar ci tontu ko. Wax naa sànq ne biñ ci gën a basé wu mooy Irwa Nadim bu sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana. Waaw, kooku moom boo ko nattee ci pas-pas, pas-pasam wér na, te it ku jege woon sëriñ bi la woon. Waaw, bëri na xasida yoo xam ne ci moom la jaaree ba génn sax. Kon kooku dana doy tegtal ci ne lépp lu mu la nettali ci sëriñ bi rek lu wér la, ndax li ci ëpp sëriñ bee koy nettali. Sëriñ bi it am na téere boo xam ne moom moo ko defal boppam, tuddee ko Jazaawu Shakur al Atuuf fi jawaabi Abdou Latif. Fekk benn tubaab, benn naar moo ko doon laaj ci wàllu jaar-jaaram, sëñ bi tontu ko xasida goo xam ne daanaka li ëpp ci jaar-jaaram ci tukki beeg yu mel noonu yëpp indi na ko ca. Te moom sëñ bi moo ko bindal boppam, mu ngi tudd Jazaawu Shakur.
Moom moo ko bind.
Bokkul ak Jazaawu Shakur bi sëñ Moussa ko bind, mais boobu wolofal la.
Waaw, beneen bi, waaw, parce que dañ koy kii, waaw.
Waaw, dañ koy faral di jaawale nag, mais ba wolofal la boo xam ne sëñ Moussa ko moo ko bind, mais sëriñ bi ci boppam bind na téere boo xam ne Jazaawu Shakur la tudd. Mais nag pour tontu benn naar bu ko laajoon ci ay jaar-jaaram. Te téere boobu boo ko yëree it, yër bii sëñ Mouhamadul Ami Diop Dagana def daanaka jege nañ lool lool lool. Moo tax ba lépp luñ ci indi rek moom jàpp nañ ne lu wér a wér la.
Bàyyi xel rek ne li ci am solo aussi mooy li nga ci joxe ci wàllu mbind, lu nit ñi mën a jàpp wala boog lu mën ni mën a téye dëgg-dëgg te mu mën leen a jariñ seen wàllu parce que seen wàllu dund.
Loolu liñ ci gën a soxla mooy surtout am na bayit bu ñu def ci xët wu mujj wi ci téere bi, mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn téere ne nabaxtu ko maan ala kadin bada li xabla raida mu abada. Mooy maa ngi leen di yee yéen ñëpp ci ngeen xam ne ay coono yu metti, waaw, ala kadin bada, ay coono yu feeñ laa jànkoonteel laataa may daje ngërëm. Waaw, loolu nag kuy jàngal sa bopp jaar-jaar yi, yaa xamal sa bopp ne sëriñ bi lii mu wax lu wér la. Ba dina la xiirtal yow nga mën cee jàngee ne ay nekk fi di caaxaan ak foo yaakaar ne bu ëllëgee nga daje ngërëm nax sa bopp la. Sagam sëriñ bi ci boppam laataa moo daje ngërëm am na lu mu jànkonteel. Kon nag ku bëgg a daje ngërëm it coono yooyu faaw nga jànkonteel moom, mënta ñàkk.
Ñu ñëw ci wàllu njàngale mi. Njàngale mi, sëñ bi li mu jàngale bari na, bari na lu mu naal ci te wàllu téere. Am na yu ci bari yoo xam sax wax ne kenn mënu ko gis, ci géej gi lañ ko mën a mujj def. Yu ci bari donc xëy na ci tàgg yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mais ci wàllu njàngale dafa wax ne dafa mel ne téere yi nga gën a bàyyi xel mooy téere yi nga xam ne si presque rek genre téere fiq la, ñu ciy jàngale wàllu charia. Waaw, loolu téere yooyu yan ñoo la ci gën a marqué ak yan nga ci gën a bàyyi, yan nga ci gën a indi ci wàllu mbind mi?
Waaw, buñ doon tënk dañuy wax, damay faral di wax ne am na ñaari téere yoo xam ne dañuy wax ñaar sax, waaye daanaka téere yëpp, waaye dafa am téere yoo xam ne murit bu ne war na koo yër. Waaw, lu mel ni Masaalikul Jinaan, téere la boo xam ne ku ne gëm naa Sëriñ Tuubaa war ngaa xam la ca biir, te bàyyi xër xër gi, xër-xërlu gi. Te téere ba ko sëñ bi def nekkutoon ba ko parfum di tëj, loolu meuble la. Waaye téere ki ko bind dafa bëgg boo ko jotee nga jàng ko. Waaye téere parfum rek, parfum rek baax na de.
Pourtant loolu ñuy wax murid saadix, am na ñoo xam ci jàpp na ne bala ngay dem saadix rek foog nga am téere yi di ko parfum.
Waaye nag boo koy jàng di ko parfum mu gën a baax, waaye di parfum rek taxutoon sëriñ bi bind ko. Li mu bëgg mooy nga di ko jàng xam la ca biir. Boo ko mënul nga dem ci ko xam, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Su dee xamoo ko, mënoo ko, nga dem uti ko la ko xamal. Donte arab la, pas-pas bi nga def ba buñ la joxee ab journal nga mën koo liir, boo ko defee ci arab mën koo liir, mën a xam li ci biir. Moo tax damay faral di naan yal nañu Yàlla musal ci ku dund ba dee te Alxuraan bi nga xam ne mooy la suñu borom yónnee nga war a xam li ci biir, mën koo topp, war a jël sa lépp dëppale kook moom. Te yow Alxuraan mënoo xam benn aaya bu fa bàyyi ko, xamoo lu fa suñu borom wax lu mu fa waxul, loolu musiba la. Yónnent bi nga xam ne sa ngëm du wér, sa jaam Yàlla du wér, te dugg na ci moom nga ko jaaree. Moom it ay wax la fi bàyyi yoo xam ne dañ ko dajale def ko ay ahadis, nga war koo xam, donte arab la, war ngaa def pas-pas ba mën caa xam dara.
Wasila bi nga jaarale sa diggante ak sa borom, muy Sëriñ Tuubaa, muy Alaaji Maalik, muy ku mu mënti doon, njàngaleem bu dee moom nga ne moom nga doxale sa diggante ak sa borom, war nga koo mën a xam ba mën koo topp, donte arab la. Moo tax loolu day am solo, day am solo. Nga xam ne loolu bokkul ak téere yi nga xam ne digganteem ak kilifaam la, mooy wasilaam. Sëriñ Tuubaa ko ne xam na ne benn wasilaam mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag lam cay wax digganteem ak moom la, te yow loo wax sëriñ bi ci moo baax, ci moo amul morom rek, wax na lu ko raw fuuf ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xoolal na mu ko toppee, xoolal na mu xencoo yoonam. Kon wan na la yoon, moom topp na sëriñam, gëm na sëriñam, doyloo na sëriñam. Wax na benn bayit na maxat maxabat yoon muxtaaru sayyiduna xubil maxaani wa ahlina wal walada. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi tax na mënta bëgg alal, mënta bëgg doom, mënta bëgg leneen lu dul yonent alayhi salaatu wasalaam. Kooku jeex na tàkk yonent bi. Waaye yemul foofu, dafa wëlbatiku na yonent bi digle lam tere kenn du ko ca seen, lam digle képp képp ca la nekk, xëy dekkal sunnaam ca nam ko gën a gërëmee. Kon ñun tam bu ñu nee gëm nañ sëriñ bi, yaakaar nañ sëriñ bi, kon téere ya nga xam ne ca la waxee ne nii lañ koy toppee, loolee ku di nit waruñ laa wax sax demal gëstu ji ko, waaye yaa war a xamal sa bopp ne war nga koo gëstu. Gàllankoor bi nag mooy li ci ëpp arab la, kasa wolof bi ñu néew ko xam, waaye nag ñi nga xam ne dégguñu woon arab daan nañ leen tombal. Waaw, tomb yu am solo yoo xam ne daanaka benn rek boo ko ci déggoon te sàmmonteeg moom mën na laa dimbali ci lu bare bare bare. Yooyu yëpp tam jëm nañ koo dajale ci biir téere bi.
Loolu nag yombul, ndax da nga ciy jukki ay yenn rek, parce que da gën na yaatu noonu ci téere yi. Mais li ñuy wax rek xëy na buñ tënkee ci wàllu woowu moom mooy ni li benn borom xam-xam wax ne aussi li am solo ci nit ki du nga wax ne diw mooy sama sëriñ di ko bàkkoo di fëgg dënn, waaye fexe ba bu nu xoolee ci say jëf, ci say wax, mu am loo xam ne si nduru na ko ci. Li mu wax ne yenente bi li doon yitteem du saxaaba yi màkkal mokkal alxuraan, mais fexe ba aussi saxaaba buy dox ñu ne kii alxuraan bi dox la. Kon nag li nga man ni ma déggee ci wàllu njàngale bi ni nga wax ci yóbbal bi mooy ni dëgg-dëgg jëmmu jàng téere bi am na solo, waaye fexe ba jikko yu tedd yi ci Maam Borom Tuubaa jàngale ak orientation yi mu ci joxe nga fexe ba soloo ko ba buñ lay dox ñu xam ne kat li ngay jàng nii yaa ngi ko soloo.
Am na benn boo xam ne mi ngi ci biir, dafa wax sëñ Massamba ne ko Massamba na ngeen fexe ba nañu may xamee ci yéen te bu ñu may xamee ci man. Loolu nag taalibe bu ne ba amee pas-pas boobu moom dana am solo lool, mooy nga fexe ba boo doxee wala boo waxee wala boo yëngoo ñu mën a xamee sëriñ bi ci yow. Waaye bu dee sa pas-pas leneen la, ah moom mën nañoo njort ci sëriñ bi sax lu nekkul, ndax ki toog ci télé bi di def loo xam ne leer na ko ne bu ko Sëriñ Tuubaa yëgoon dana ko ci jëlee. Waaw, mu tudd foofu turu sëriñ bi wane ne gëm na sëriñ wala yaakaar na sëriñ bi, loolu kiy seetaan moo war a xam ne kii day nax boppam rek, waaye du dara sëriñ bi.
Li gën a neex ci kii téere bi lépp am na solo, mais ci njàngale mi ci bi nga terminé presque bi ci kii bi nga ay baat yu am solo, ay jukki yu am solo yoo xam ne si xëy na benn rek boo ko ci toppoon day kii. Maa ngi ciy liir donc ne na nga tàmmal sa làmmiñ wax ju yiw, na nga tàmmal sa làmmiñ wax ju yiw, ah da nga sa texe ci it dina la fegal lor, di nga ca texe te di it dina la ci fegal lor, ak yeneen ak yeneen. Topp nga ko topp benn par benn, ay baat yu am solo, tàmmal sa làmmiñ yiw, yaakaar naa.
Ci nëx ju la ko wax. Waaw, mu ne na nga fexe ba sa làmmiñ, comme xam nga fi ne am na ko xam làmmiñam tàmmal na ko leneen, te xëy na boo demee boo ko nee Sëñ Tuubaa amul morom, mooy la amul morom de, te yëgul ne Sëñ Tuubaa nee na fexe ba sa làmmiñ tàmmal ko lu baax. Su ko defee gannaaw ci arab la ko wax te xëy na gisul téere ba, kon loolu daf koy sori, mën na koy romb te du ko gis.
Mais léegi loolu ci surtout fi ñu toll nii, nit ñi léegi noonu la ñuy waxee, bis bu ne ñu fent wax bu bees di ko waxee nii, di ko nit ñi di ko kii di ko jële ko yooyu, te nag dëgg-dëgg du wax bu tegu ci wàllu ci teggin, du wax ju yiw.
Mais loolu yëpp mi ngi bàyyeekoo ci xol yi, parce que am na wax yu bees yoo xam ne luñ bees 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 am na ñoo xam ne duñ mos a xew ca ñoom. La ko def mooy dafa am fu ñu teg seen dund te di dox foofa. Kàddu gi lum xew xew xew, lum yaatu yaatu yaatu, ñoom duñ ko jëfandikoo mukk, parce que dañoo gis yu leen ko gënal, te yooyu moo dëppog lu suñ borom gërëm. Waaye bu dee sa xol defaruwul nag, yow xewet ngay topp, ah lu xew rek nga daw ca, bu xewee nga toppaat lu xew rek, ba xëy yow nag yaay xew yi. Walaay faral di wax nee naa bu dee yow match bu ñëw nga seetaan, làmb ñu xew nga seetaan, yow yaay dem ba làmb yi moom day continuer di am, même bu mbër yi dee sax yeneen mbër danañ ñëwaat, du xew yi. Waaye yow nag sa dund mënta xaar làmb yëpp, bu dee làmb ju jeex rek nga seetaan, jeneen làmb ju jeex nga seetaan, sa dund moo ci dul xaj, bu yàggee nga ñàkk sa dund, dem wuy ji sa borom. Léegi nag
boo am solo, nekkal ku tegginu sa digg ak sa borom ak mbindeef yi bépp mbir. Donc nekkal ku tegginu sa diggante ak sa borom, Teggin boobu suñu diggante suñu borom, mu dellu ci wàllu imaan, ci wàllu ngëm, mu mel ne jeexitalu ngëm sax la. Loo xam ne si xëy na bu comme li ñu waxoon sànq rek, boo toppee dëgg-dëgg digle yi tegtal yi, da nga dem ba yi nga xam ne si moom la sëñ bi tënk ci wàllu téere yi, téere xam-xam yi mu jàngale, da nga dem ba boo ko toppee yow sa bopp da ngay créer une intimité avec le ciel, fexe ba tegginu sa diggante ak sa borom. Mu mel ne léegi nit ñi dinoo jëm suñu borom sax def leen morom. Mu mel ne njàngale bi li ñu ci wax rek mooy ni dafa mel ne tey jii la gën a am solo, dafa mel ne contexte bi moo tax.
Loolu it li koy def mooy dëgg rek. Xam nga lu dul dëgg mooy xew yi, lu dul dëgg it moo mën a xew xew yi, waaye dëgg moom moom la démb, moom la tey, moom la bu ëllëgee. Te ñoom góor Yàlla yi dëgg rek la ñuy wax. Kon bu nee na nga tegginu sax sa digganteeg sa borom ba noppi la njëkk a wax, soo koy wax ne tegginu sa digganteeg mbindeef yi ci bépp mbir. Su ko defee teggin sa digganteeg sa borom dafa bokkul ak teggin sa digganteeg mbindeef yi. Waaw, léegi nag lee da nga koy gëstu, fexe koo xam, te li ci ëpp wàllu tarbiya la wa tarxiya, parce que Yàlla suñu borom xoolul suñu yëre yi, waaye li muy xool mooy suñu xol yi. Xol bu defaru piir moom la ñuy waajee booy dem ci suñu borom. Su ko defee loo ko defal mu nangul la ko. Sa digganteeg mbindeef yi it la la war sa digganteeg ñoom mooy fonk leen, naw leen, bañ a xeeb kenn. Te yooyu yëpp daanaka ñu ngi koy sàgganee. Waaw, te nit ki li nga bëggalul sa bopp, yonent bi moo ko waxoon, laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axi maa yuhibbu nafsi. Kenn ci yéen gëmam di wér te li mu bëggal boppam bëggalu ko moromam. Ki yéene ñu tëj waa ji, wala nga yéene mu dee, wala nga yéene nangam ak nangam, ngay gis ku dem ba ci sëriñ ne ko xaatimal ma diw na dof nangam ak xam nga kooku la mu yéene boppam yéene ko moromam, te nee na jullit la wala mu ne murit la wala nangam ak sàngam la. Loolu yëpp ñàkk xam moo ci yóbbu nit. Waaye yii boo ko yëree rek te nga xam ne sëriñ bi fa mu tegoon dundam foofu lañ war a teg suñu dund, danga ko jéem a xuncu ci lu baax sa kem kàttan.
Dëgg la, mu mel ne li ci nekk ci téere bi am na solo, macha allah. Xanaa dañ lay gën a en tout cas félicité ci wàllu dëgg-dëgg pas-pas bi, ak aussi duñ wax ne yombul woon nga naal téere bu ñu toll ak temps bi mu la war a jëlal, nga war ko tënk, topp ay mbind wolof yoo jàngale, yoo indiwaat, topp ay mbind yu mu bind ci wàllu kàllaama arab aussi, nga war ko tekki, indi ko, bind ko nag. Surtout li ñu gën a bàyyi xel moom mooy wàllu bind bi, ndax dëgg-dëgg yow yaa ko jàng bind ko wala dafa am ñu la ci dimbale ci wàllu mbind bi, naka la demee dëgg-dëgg?
Waaw, loolu moom am na soxna soxna danañ ko ci sant bu baax a baax, ku ñuy wax soxna Ami, moom mi ngi fii, taxu koo sori. Moom Yàlla may na ko ci wàllu bind ci arab ci machine. Man damaa jël xaside yi rek ne ko bayit sàngam, bayit sàngam, bayit sàngam, bayit sàngam, ne ma ko bindal, ne ko nag na nga ko maas, parce que li ma ci bëggoon mooy mbind muñ maasul du ñëpp ko mën a jàng. Te daanaka téere bi ñu koy def, ñi nga xam ne seen njàng taxu koo sori lañ ci gën a sóoraale, te boo ko maasee dana gën a jàppandal njàng mi. Sonal nañ ko ci lool nag, ndax diir bu yàgg-yàgg la ko bind sax. Après jox ñu ko, ñu koy toppaat di corriger, toppaat di corriger ba Yàlla def mel ni waaw.
Jàppale ci wàllu correction Ci wàllu correction bi.
Non, loolu yëpp moom ñoo ko defal suñu bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ko defal suñu bopp, ndax am na loo xam ne ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. Waaw, loolu moom dañuy ñaan Yàlla rek saxal ñu ci.
Mu mel ne dafa am beneen jihaad boo bëgg a def aussi pour xiirtal ndaw ñi ñu jàngi wolof bi, wolofal bi.
Ah, mënul ñàkk. Waaw, loolu moom képp ku bëgg sa réew, yonent bi da ko waxoon ne xubbul watan minal imaan. Waaw, bëgg sa réew ci bëgg saw làkk. Yàlla suñu borom sax moo njëkk a fonk làkku ñi mu yónnee yonent sax, ba nga xam ne nee na wa ma arsalna min rasulin illaa bi lisaani xawmi. Yonent sax bu koy yebal day xool xeet ba mu koy yebal mu làkk leen la nga xam ne moom lañ dégg. Waaw, kon nag ñun bu fekkee suñu borom dañoo wàccee Sénégal, te Sénégal làkk bi nga xam ne moo fi gën a siiw, mën nañ jàpp ne bari na naam, waaye wolof moom am na nu ko fi suñu borom def. Te loolu cër la boo xam ne du wolof moo ko jox boppam, mais Yàllaa ko ko jox. Kon ku fi bàyyeekoo rek war nga mën a fexe ba làkk wi nga xam ne ku la bëgg a jottali mbir ca nam gën a gaawe moom la lay wax, kon nag nga gëstu ko sa bopp. Waaw, ci jàng ko, ci xam ko. Loolu nag ñun xëy na liñ ci mën mooy lii, waaye ki Yàlla jox doole mu mën koo def ci diir bu gàtt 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 mooy état du Sénégal. Buñ ko dugaloon ci école bi rek diir bu gàtt, jël ay nit fay leen ñu dem jàngale ko fa, waaye nag fexe ñu naw leen. Waaye boo ñëwee jël nit boo xam ne élève bi nawu ko, mu ñëw di ko jàngal wolof, ni mu ko ñàkkee naw noonu la koy ñàkkee nawal li mu koy jàngal. Mais jël ay nit jox leen les moyens, ni ñu def français ñu def ñoo xam ne dinañ mën a jàngal wolof nit ñi.
Voilà, kon nag xëy na ñi ngi li ñu kiiloon ci wàllu temps presque jeex na. Xëy na rek di wax mbokk yi ñi ngi dalooloon tey suñu mbokk Alxaaji Jibi Sey, di mbokk mu am solo boo xam ne si dafa naal téere boo xam ne si daf ko tuddee yóbbalu murit bu nama dugg, bu nama dëggal. Mu mel ne daf ciy wax jaaru jaaru maam borom Touba ak njàngaleem, mu am ay junj yu am solo yu mu ci jël nga xam si doy na yóbbal ci ab murit wala boog sax jullit bu nam dëggal Parce que dëgg moom yaakaar naa lislaam ko te baatu murid sax mën nañ ko gën a yaatal ki jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bi nga xam ne si daal ku bëgg orientation yi nga xam ne si moom moo yu jàppandi yu dimbali nit ki ci wàllu pas-pasam, ci wàllu dëgg-dëgg jaamoom, dëgg-dëgg orientation yi moom nga tënk te jëlee ko ci maam borom Touba mi nga xam ne si fan yi néew moom la ñu war a moom la ñuy dem Touba di bés boobu mu tànnal boppam pour ñu màggal ci suñu borom, moom lañ dem. Donc loolu tey Mourchid TV indi loon di la laajal sa kàddu bu mujj xëy na pour ñu tënk.
Waaw, sant la ak mbooleem équipe technique bi nga àndal ci barab bi nga xam ne fi lañ doon tourner muy librairie Directica. Di leen sant bu baax itam ci yaatal gi ñu yaatal bañ mën fee def liggéey bu mel nii. Di ñaan it yàlla na Yàlla sàmm Mourchid te yéene bi ngeen am ci paysage médiatique bu Sénégal Yàlla defal leen lu kawe seen jot. Di sant sama jëwriñ bi nga xam ne daanaka jotaay bi ci moom la jaare, muy jëwriñ Cuun. Di santaale suñu sang bi ñu yar ci tasawuf muy Cheikhouna Cheikh Moussa Touré, sant la ko sangam Cheikh Moussa Cissé ba ci képp koo xam ne bokk nañ ko moom rek, bokk taalibe yëpp. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, sant suñuy mbokk, suñuy wéyjur, suñu am di jàmm ak képp koo xam ne xàmmee nañu rek. Di leen di sant bu baax a baax, di leen defal daal mention spéciale, di leen sant bu baax a baax, ndax li ngeen def rëy na, rëy na ci ñun bu baax a baax, waaw.
Mention spéciale
Ak jagleel gu réerée gu màgg a màgg daal, waaw, boo xam ne daal, waaw.
Ñu ngi jégalu ci baatu nasaraan yi doon ko bëggoon def ci wàllu kàllaama wolof, waaye nag xam naa da nga ñu ci gën a tàggat incha allah. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, loolu la woon seen wàllu émission Parlar, di doon dalal mbokk mu ñuy wax Alhaaji Jibi Sey, naal téere bi nga xam ne si mi ngi koy tuddee Yóbbalu Murid bu na ma dëggal, di ci wax jaar-jaaru maam borom Touba ak njàngaleem. Kon nag loolu la leen lu woon tey, di leen jox rek dig daje, di leen dig daje ci ay bés wala dans 15 jours pour beneen numéro Parlar. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bismillah.